Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Ñoo am li nga xamante ni moom mooy contentement, ndax tey bu ñu gisee benn fierté nekk Yëmbal tey di ravager nag ay supporters yoo xamante ne tey gis nañ fi fu ne, tey gis nañ koo xamante ne mbër yoo xamante ne dañoo jóge ay gox ñëw soutenir ko. En tout cas gis nañ tey mu jooy xamtalu, ndax xam naa ni fans yi mu fi gis wala mbooloo yi mu gis moo ko jaaxal. Dañ koy bàyyi nag moom mu nuyoog mbokk internet yi. Mi ngi am ak combat ki nga xamante ne moom mooy nëpp fee ca Parcelle. Xam naa ne nëpp moom suba lay open press. Xam naa ñu ngi lay ziar, Ama Dia.
Waaw, gi Fatma Dia, maa lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñuy ñaari waajur, di sant waa Yëmbal, aw ma seen fay. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Aw ma seen fay, xëjuma si gàcce. Man damay bàyyi làmb. Billahi, Yàlla leen Yàlla fay, aw ma seen fay. Billahi wala dama rus. Man jaruma lii. Billahi jaruma lii. Man làmb ba ma siy dugg dama si doon foo, waaye affaire bi moo ñëw ëpp doole. Ñu ngi sant waa Yëmbal yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mais man su làmb yi passé damay bàyyi.
Ndax lan ngay bàyyi? Bul jooy waay, oh.
Damay bàyyi. Billahi damay bàyyi.
Bul jooy waay, bul jooy.
Gaay yi dañoo sonn si man. Man jaruma lii, billahi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa gërëm waa Yëmbal yëpp, di sant Yëmbal buun komiko ñëpp, maa leen sant. Tey soo gisee nit ñi ñëw fi tey, maa leen ko war. Billahi ma fu ma romb damay kaf, damay ree. Yàlla na Yàlla ñëpp am jàmm. Aw ma seen fay, maa leen ñaanal jàmm. Mais man su ma jógee si damay bàyyi. Billahi damay bàyyi laa.
Waa léegi dañ lay bàyyi nga soufflé, fomp say rangooñ, ndax tey boo demee ba gis mbooloo mi, kon li nga wax rek tey sas la. Mais da ngay bàyyi jooy nga waxtaan ak ñi lay seetaan, parce que ñoom dañoo am lu ñu bëgg a xam ci Ama Dia. Mais boo jooyee ñun du ñu am lu ñu yóbbu. Da ngay toog waxtaan ak ñoom, ndax lii lan moo koy faj xam nga ko. Nee nga sa bakkan nga teg kay. Jooy daa mel ni day gën a yokku affaire de, day gën a métti de.
Làmb ji sama bakkan laa set. Làmb yi man dama doon wax bëre lu ma kenn, sama bopp laa doon bëre. Waaye jamono ji bëre lu too sama bopp, waaye Yëmbal laay bëreel. Te làmb ji liñ ma defal ak sas yiñ ma sas, munu ma aw ma ñàkkuma ngor boo xam su ma demee du ma fa tayle sama bakkan. Man góor laa. Te fii ku fi dëkk Yëmbal ragal dëkku fi. Billaay waaye Yëmbal yëpp aw ma seen fay. Te billaay wallaay wa taalaahi ñun ay góor lañ. Ñun ay góor lañ, lu ñu wax dañ koy def. Nëb lu mu wax na dëggal boppam taxaw. Su taxawee xeex ma taxaw xeexa moom, bu bëree ma daan ko.
Nga ni lan?
Su xeexee ma taxaw xeexa moom, parce que man ñàkkuma ngor, ñàkkeewuma noonu ngor. Waaye Yëmbal liñ ma sas dinaa leen ko fay ba wis leen. Te làmb ji sama bakkan laa set, jaral na ma sama bakkan root fa.
Sas bi daa diis.
Waaw, sas bi attanu ma ko, man xawma lii. Déedéet, man sama làmb dama naan dem, man kese maay dem. Mais Yàlla su indee nit ñi, ñii Yàlla moo leen fi indi, du man. Yàlla moo leen fi indi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, aw ma seen fay. Billaa gaay nag waa Yëmbal jàppale nañ ma nag. Tay laay taxaw ne jàppale nañ ma. Ku si mel ni Baara Gaye jàpp na si combat bi. Ki si mel ni ki nga xam ne nii mooy kii Lamine Gueye Port, kooku moom da mention spéciale. Barki Alxuraan, Lamine Gueye maa ngi lay sant di la gërëm. Dama nekk Mbuur mu may defal lépp. Suñ kër sax dama doon jox xaalis, dama yónnee seen kër. Man nekk fa liggéeyuma di préparé. Lamine Gueye ak Aba aw ma fayam. Tiset bii maam Seydi moo ma ko defar, rakkam moo ma defaral tiset bi may ma ko. Aba maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax lim ma jàppalee yëpp gis naa ko, aw ma fayam. Koriande maa ngi lay sant, aw ma sa fay.
Léegi doo ñëw si combat bi.
Waaw, combat
état physique bi gis nañu Ama Dia bi ñu daan gis ak bii am na différence de.
Waaw, yow yaa gis différence, mais man nii laa mos a tol. Waaw,
Ah, am nag yokku nga nag, bàyyi sa yi ngay def. Xanaa gisoo ni nga toll.
Man Man damaa wàññi. Damaa wàññi poids.
Loo daan lekk?
Lu ma daan lekk la.
Ba pata.
Comme nan? Ceeb laa doon lekk comme ni ngeen di lekk.
Ak lan? Ceeb ak lan?
Ceeb, ceebu keccax sax dama koy man aw ma mbañ.
Moo tax nga toll nii.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Aca dugal leen.
Mais Ama Dia, ñu gis ni léegi nii nga gis mbooloo mi daal di jooy, nga jëm fële nga xamante ne mooy le 24 novembre. Ama Dia, pare nga ci combat bi moralement, mentalement, physiquement? Ndax Ama Dia pare nga?
Pareeguma.
Lu waral pareegoo?
Pareeguma, loolu du laaju nit.
Kon yow lan moo waral nga jooy? Mbooloo mi ngay jooy wala keroog le 24 ngay jooy?
Nit ñi laay jooy. Añ amu fi booy bu ma sonal.
Yow est-ce que nekkul añ bi ngay
Nan nga am Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, gis nañ sa sortie bi passé ni nga duggee arène nationale. Ndax Ndax sortie bi dina wuteeg sortie bee passé nga duggee woon arène nationale?
Ama teggi sa loxo nag. Comme nan?
Ni ngay duggee arène nationale rek, nan nga nar a duggee?
Ni ma doon duggee noonu laay duggee. Li ma doon bëree loolu laay bëree. Ni ma doon paree noonu laay paree. Waaw. Awma lu ma siy changé. Benn mbër, benn nit du ma taxal changé sama dara. Kooku nit kese la, du robot, du jinne, du naaw, sama kanam lay taxaw. Kon awma lu may daw si moom.
Est-ce que ñor na?
Ñorul de.
Du ko da ngaa jooy jékki-jékki arrêté wa.
Waaw, mais da ngay continuer di jooy, ah, da ngaa bëgg ma di jooy kay, kenn du ko continuer.
Ñu gars yi naan la añ ngay kii, añ bi ngay kii moom ngay lii.
Man añ bi ki ko daan joxe joxewu ko. Su ko joxee dina am, bu ko joxewul tooguma. Laa ji midi laa bëgg a dem. Añ amu fi.
Mais Ama Dia, arbitre sifflé génn sa diggante na, est-ce que Ama Dia di nga dëggal sa bopp xeex?
Ndax dinaa dëggal sam bopp? Déedéet, du ma dëggal sam bopp, damay daw ba laa mi jeex.
Da ngay daw ba laa ma jeex. Bu taxawee bëreeg yow, est-ce que di nga bëreeg moom?
Déedéet, du ma bëreeg moom, damay daw ba mu jeex.
Lan moo ko waral?
Déedéet, yow laaj yi ngay laaj nii du laa da ngaa mës a gis ma arrière si làmb. Samay combat seeraanga yëpp ma damay avancé, du ma arrière.
D'accord.
Waaw.
Léegi tey ñu gis la Ama Dia daawul tuus, tey nga ñëw tuus, ñëw ne liwal bopp bi nu mu tudd, daggal bopp bi. Xaw ma da ngay dagg bopp bi, xaw ma da ngay kii bopp bi.
Ku teg Yow da ngay tere tuus yow.
Mais li nga tuus baaxul.
Waaw, lan moo sa yoon? Man dagguma bootu, damal loos laa baaxu.
Waaw, damal loos mooy lan?
Loolu sama baaxu la.
Léegi sa loos bi bu dammee ànd ak yow nag?
Waaw, loolu su sa problème, yow lijjanti sa bopp, laaj ma leneen. Waaw.
Mais Ama Dia, xajatoo fi. Bii paase dama la waxoon man la aajam Ama Dia xajatoo ci stade bi fii nii ci terrain bi, est-ce que du jotul nga dem ci beneen terrain bi?
Fi terrain bi ma daan defee di am ndam, foofu laa koy defee, mu xat ak mu ñàkk xat, fii laa am.
Bii passé da nga ne tama bu ne rong nit ñi ñëw, fi mu ne nii tama ne rong nit ñi ñëw wala Ama Dia moo woo nit ñi?
Sa waay Ama Dia woowul kenn, tama moo tax ñu ñëw. Bu fi tama amul woon doo fi gis kenn. Waaw, ba ma tëggul woon tama démb gisoo fi kenn.
D'accord.
Waaw.
Léegi bi mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama neuvième combat.
Ñu gis sa ñaari combat yi nga génn, macha Allah, dañ cee génn, surtout sa combat bi. Ama Dia, tey lan lañ mën a xaar? Ndax gis nañ tey mbooloo bi, kon li nga wax rek, tey ñoo tax nga tuur xéewal. Luñ mën a xaar? Ndax combat bi combat royal la, te gëm naa ne soo jógee ci combat royal mën ngaa bëreeg Modou Lo, war mën ngaa bëreeg Siteu. Luñ mën a xaar?
Loolu du question.
Waaw.
Modou Lo bu ñëwuma pour Modou Lo, man nëb laay bëreel.
Combat royal bi, mais yaa ngi ciy bàyyi xel?
Ban royal? Non, bàyyiwuma loolu xel, man sama combat yi sama kanam laay bàyyi xel.
Ok.
Waaw, man ak Modou Lo duñ ay naataango.
Mais est-ce que xalaatoon nga bëri ci bis bu màgg nii?
Xalaatuma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Waaw, looloo tax nag.
Si laat.
Lan lañ mën a xaar ci Ama Dia? Ndax nee nañ Ama Dia du gis coup, day daw jël tànk daw. Est-ce que tey mën ngaa kii jàkkaarloog sa samp jaaga pan pan?
Ku kan moo ko ñeme? Kan moo ñeme ku?
Kon ñeme woo ko?
Ku kenn ñemewu ko. Mosoo gis mbër bu taxaw ne daa kon kenn du la jàngal baare.
Kon doo joxe sa kanam.
Dama ne la kanam kan moo koy joxe? Bu la dóoree nga daanu. Ku laa la wax. Amul ku ko ñeme, parce que boo ko ñeme woon doo dem di jàng ay baare ku.
Mais yow Bu la wooyee ci xeex doo xeex ak moom?
Ñemewuma ku. Su ma wooyee si xuu ma jàpp ko daan ko, su ma wooyee si xeex.
Bu la wooyee ci bëre?
Bu ma wooyee si bëre ma xeex ak moom.
Yéen ñaar kuy diriger?
Man moom du ma arrière, xawma nag moom lu mu wax. Su dee moom la def laa mu du am une minute. Sa yoon neexu si.
Ama Dia, ñu ne nga ne boo jugee ci làmb ji da ngay bàyyi bëre. Ñu gis am na beneen avance boo jël. Beneen avance bi nan nga ko nar a def? Comme nga ne da ngay bàyyi bëre.
Avance boobu yaa ma ko jox wala promoteur?
Ama Dia yow noppi. Ama Dia doo noppi, bàyyi moom mu tontul boppam.
Mais ñu ngi lay xaar.
Mais da ngaa lekk avance su jàmbur.
Yow yaa gis avance.
Maa ko gis kay, yaa ma ko wax.
Loolu du sa problème. Man nëpp laay bëreel dimanche, nañ bàyyi ba combat ba passé.
Yaa ma ko wax, yaa ma ko wan.
Bañ na ko ba may wax. Dama ne la nay leer, wax dëgg Su ma génnee si combat yii laa la wax.
Boo jugee ci lii da ngay bàyyi bëre.
Bii nga wax bii.
Waxuma la bii.
Bii nga wax.
Wax day leer.
Combat bii nga wax.
Da ngay waajaale MMA.
Wax day leer. Dégguma.
Da ngay waajaale MMA.
MMA bu ko Yàlla dogalee naa fa dem.
Waaye man xaruwuma bay dem MMA nii.
Mais rek maa xoon yaag Bou Siteu boobu MMA nga bëgg, yaag Bou Siteu.
Kan moo la wax?
Yow yaa ma ko wax.
Waaw, maa Bou Siteu bu ñu joxee MMA ma bëre.
Añ bi, añ bi. Gars yi nee nañ añ bi.
Añ moo wax, dama lay wax dëgg rek. Billaa añ amu fi. Man tooguma.
Ban heure ngay dem stade?
Midi ma génn suñ kër.
MMA MMA bi nga signé ak Beuz nag.
ku fa ñëw doo añ. Beuz man.
MMA bi signé nga ko yàgg Beuz.
Waaw, loolu après la, buñ si yeggee dinaa ko bëri.
Sa turandoo tey nekk ci sa wet, nan la la def? Ndax est-ce que du looloo tax nga jooy?
Kan?
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.